Bismillah arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokki, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare bu baax, di leen balu àq. Di ñëw rek, xam naa di yoo wax ay kàddu yu xaw a limité wu rek ci jotaay bi, ndax tey lañ baaxoo woon daa def daa de Xaadimu Rasuul, mu fekk ci xat-xat, waaye du ñàkk mu tàmbali ko rek ba ca kanam incha allah. Ñu toll ci jamono ju doy waar joo xam ni gis nañ ni wax lu bon léegi jël na benn empereur boo xam ni jox am na benn dayo boo xam ni war nañu taxaw seetluwaat ni wax lu bon léegi war nañoo sàkk pexe ba xool nu ñu koy faje. Ndax suñu saa Jaxate daana wax naa, day faral di wax naa internet mooy làqutukaay gi nga xam ni ñu bari ci lañuy làqu ba noppi nag feeñ. Mooy da ngay làqu ba noppi waaye feeñ nga, ndax ñi ngay waxal buñ ko déggul it nit ñi dinañ ko dégg jottali leen ko ala kulli haal. Waaye loolu warul tax nag lu dem ba toll jamono yoo xam ni yow mi nga xam ni du yow la ñuy saaga saaga woo, ngay am ci bàkkaar boobu, nga di ko bége, di ca sonn, di ko teel a sart, di ko partagé. Mbokk yi, loolu ëpp naa def. Te gis nga jikko yàqu yii, boo gisee Ahmad Sawqi laa wax naa: inamal umamul axlaaqu ma baqiyat wa in humo dahabat axlaaquhum daabu. Mu ni population daal, li ñuy wax population daal, aw xeet daal, bu ñuy tagg xeet woowu ak muy xeet wu existé woo xam ne mi ngi nekk ba léegi, daa fekk jikko ju baax dañuy nawe xeet mu nekk ak biir xeet wa. Waaye nee na seen jikko yooyee bu demee, nee na woowa xeet dem na. Dañuy wax rek, waaye nee na nekkatul xeet woo tax ñuy waxu xeet. Muy bayit wu am solo woo xam ni bu nu delluwaatee tamit ci nun ñii, lislaam bi mu ñëwee suub jullit ñi ba jullit ñi gën ci nit ñi, doon dëkkandoo goo xam ni dëkkin woo xam ni lislaam rek moo composé noonu nit ñi mu war a dëkke ak moroomu nitam, kenn ku ne jot sa àq. Lislaam moo composé ni nga xam ni réew ma yépp kenn ku ci nekk di nga jot sa àq, gis ci sa bopp. Lislaam moo composé noo xam ni ñi ñàkk ñi, ñi am dañuy bokk ak ñoom la ñu am. Lislaam moo composé noo xam ni ñi ñëpp dañuy doon ay jaam, doon ay sang, doon ay ngàll, borom bi rek nekk ab sang, doon ki sàkke ñëpp, doon ku ñu sàkk, yëg ni ñii ñoo bokk benn borom, ñoom ñëpp kon ay jaam lañu. Diine jumel noonu nag, bu ñu demee ba tey jii fenn fu ci nekk ci sawara nga fay tàkk, sawara mi nga fay tàkk, noon yi di lu ree, suñuy doole yi gën a néew, ñuy gën di tàqali ko. Liñ la sawoon ci ay jikko yu néew, jikko yooya ñu dem bay am complexe ngir dund jikko yooya, waaye du ko remplacer ay jikko yu ñaaw, jikko yu ñaaw, jikko yu ñaaw yoo xam ni ki koy def day am bàkkaar, ki ànd ak moom mel ni day bànneexu ca jikko yu ñaaw yooya, am ca bàkkaar ba. Mbokk yi, nan xool li ñuy def bu baax a baax a baax a baax baax. Gis nga fen bàkkaar la boo xam ni xam naa moom wax dëgg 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 Yàlla war nañ ko xoolaat ba xam ndax moom fen ndax léegi daa bokk ci yu dagan yi xanaa. Waaw, xam nga lu tax daganul sax naam, waaye bari gum bari moo tax mu woyof ci bëti nit ñi lool lool. Bari gum bari ak ngëm gu woyof gi tax na ñi ëpp ci noonu jàpp nañu bu ñu ko deful rek masalan duñ dund, seenu dund masalan léegi du dox. Moo tax moom foo ko foogul fa leen dafay jóge nag moom fen, dëkkin wu ñaaw wi, dëkkin wu ñaaw. Ndekete kon jaamu Yàlla, julleek woor ak aj màkk, li muy baax baax, yemte rek baaxul, waaye yeneen jikko yu bon yi nga am yooyu yëpp, bu ñu delloo ci njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jàngale na benn bis saaba yi léeg-léeg dañuy laaj yonent bi, léeg-léeg yonent bi laaj leen bu leen bëggee jàngal. Yonent bi wax ni Waa ji bu kenn saaga waajuram, waaye bu kenn rëbb waajuram. Saaba yi ne ko yaa Rasulullah, wa kayfa yul'anu rajula walidayhi? Ah, naka la nit mën a defe loolu ay waajuram? Ñu jële ci imam Buxaari yu ak Muslim an Abdullahi Ibnu Amar Ibnu Aas radiallahu anhuma anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaal. Foofee mu toll woon tey jii, ah, xawma gravité ba de, waaye Mbàkke nun garaawle noonu fi ñu toll nii. Wallahi alazim, lii ñuy dégg di ko gis, ah, wax dëgg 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 Yàlla, image bi ñuy suñu sët bu ñu ñëwagul àdduna, mbokk yi, bu ñu ñëwee ni jamono yi évolué ci wàllu mbon gi, ci wàllu matérialisme, matériel ni ci jamono yi yokkee, ni mu gaawe, ak ni nit bëggee jamono joo xam ni day am matériel, waaye tamit day am fu mu di mën a faje bànneexam. Njàng mi di gën a arrière, njàngum diine mi, ñi sellal di gën a néew, ah, ñi dominer àdduna dañuy bëgg di ko gën a dominer, te ñooñu Yàlla yitteelu leen, ndax dañoo fëgg loxol Yàlla wiccax ko ba mu set ci diine rek, ni mbir mi seen mbirum bopp la. Li mu ta ñàkk ci diine, nañ yem ci jàkka yi, di tudd doom yi, di jullee néew yi ak di takk sëy yi ci jàkka yi. Te takk bi du wér kat, takk bala moo wér day ñëw fële ca mairie ya, ca tribunal ba. Tasit bala moo mën a tas fokk mu ñëw fa. Loolu ba kañ? Ba kañ? Lii rek moo yàq jikko yi, mooy yoon woon waral jaar ba jikko yi yàqoo, ba Sëñ Tuubaa di def luy niru benn déclaration yëglu bu am solo boobu. Historique ixtifaahu athaari salaf, dañoo bàyyi salafu saalif la ñu jaaroon, dañ koo bàyyi, moo tax lii nu dal dallu gaaw leen dellusiwaat. Gis nga, ndax dañ ko remplacer li bidaatin saniatin. Gis nga, fil amal in lam yakun bil ilmi shaabu wal xalal. Jëf bu ko ak xam lalul, nee na la koy suub, la koy rax, nee na ay njuumte dong la. Ndax fal ilmu wala amul jaw araani, xam-xam ak jëfe mooy ñaari keno yi nga xam ni mooy indil nit ku lu baax ci àdduna, indil ko ci àllaaxira. Kii kon nun leen daal xam nañ ko, xam nañ ko. Mag mi wees a jàng nag xañ na moom moo tax mu tàmbalee wax yaa ma'shara shubbaani min iqbalu. Waaw, lii déglu leen ma, ñëw leen ma wax leen. Nasiatan mbir la moo xam ne ak laay biir dong la, ta di lafina xabilu, waaye day jubal ñi ko accepté, ñi ko nangu. Bokk na ci li ma leen di wax bi ngeen ñëwee nag, taallamu al ilma li wajhillahi. Bu leen jàng xam-xam di ko jàng ngir lan? Am diplôme. Jàng ko ngir am loo liggéeyee. Jàng ko ngir lan? Ngir nga am place ci biir réew mi. Déedéet, li wajhillah, ngir jëm Yàlla. Doonal munafasati, waaye ngir nekk ca kanam, koo dàggasante raw ko. Laa laa wa tubaahi ngeen di ko puukare woon, ëpp naa def. Laa taqsidu istismaal al insaani, bu leen jàng ngir nit ñi, ngir am mbooloo. Déedéet. Lakum wala tuqaddimu al aqraana. Ah, lam ca teg day nee na pertaange lay jubal borom. Am na benn saaba bu ñëw ni yaa Rasulullah, inna fulaana tukthiru min salaatiha wa sadaqatiha wa siyaamiha xayru annaha tuzi jiiraanaha bi lisaaniha. Ñu ko diw day, ndaw sàngam day, ndaw soosu day ku bari ay julli la, ku bari lu muy sarax la, ku bari lu muy woor la, ànd ak moom nag day, waaye day lor ay dëkkandoom ci làmmeñ, maanaam wax rek, gis nga wax ji muy wax dëkkandoo yi. Jël nañ ci Ahmed ak Bazar Ibnu Hibbaan mu wax ni, jële nañ ci Abi Hurayrata radiallahu anhu mu wax ni, waa ji nee na yonente bi, ndaw si ku bari julli la ak ku bari koor la, ku mën a saraxe la, waaye day lor dëkkandoo ci làmmiñ wi. Yonente bi ne ko xiya fi naar, ndaw soosu waa sawar la. Xoolal loolu, sawar lay dem. Xaal ya Rasulullah, fa inna fulana yazkaru min xillati siyaamiha wa salaatiha Wa innaha tatasaddaq bil uthuri min al aqti wala tuzi jiraana xaala xiya fi janna. Ñu ne ko benn jigéen ak nii moom day dina woor lu néew, di tudd Yàlla lu néew, ay julleem bariwul, saraxam it moom taxu koo bari de, waaye du lor dëkkandoom. Mu ne kooku ma nga àjjana, kooku àjjana lay dem. Mbokk yi, kon gis nga dëkkandoo léegi nag nun da ngay gis nag léegi kon naka nun ak yu ñaaw yi ngay gis nu di ko waxante ci suñ biir. Léegi nga wax nit loo xam ni ay doomam ak jabaram ñoom ñépp ñu ngi ko toog di ko diglu, nga bàyyi ko fi yow mbis boo faatoo sax loolu mi ngi continuer di ñaaw di dem rek, continuer di ñaaw di dem rek rek. Mbokk yi, nan ragal Yàlla, nan ragal Yàlla. Jikko yi yàqu na, jikko yi yàqu na. Li gën a doy waar nag mooy li ñu wax léegi fen, ni ko Sëñ Musaa Mbàkke Gaawaan di waxe, ak naafeq. Wax dëgg Yàlla kenn foogiwu ko fenn, waaye jékkul fenn, mais daa am foo xam ni fa la gën a ñaawe. Wax lu dul dëgg am na ci jëmm yoo xam ne fa la gën a ñaawe. Misalaal jëmm joo xam ni dañuy xool ci moom diine, xool ci moom xam-xamu diine, même bu dee xam-xamu sax baneen, waaye nit ku jub ku correct la, am personnalité ci wàllu àdduna, am ab dayo, am luñ koy xoole, am lu mu jiite ci kaw suuf. Kooku sax ba ñu te fen ñenn ci ñoom. Qaal inna min alkabairi an yal'ana arrajula walidayhi. Qila ya Rasulullah wa kayfa yal'anu rajula walidayhi? Qaala yasubbu aba rajulin fa yasubbu abahu wa yasubbu ummahu fa yasubbu umma. Xoolal mbokk yi, waaw, naka la nit di saaga ndeyam? Mu ni waaw, day saaga ndey jàmbur kooko fayu, mu saaga baayu jàmbur kooko fayu. Mu ni kon waa ji moom moo saaga baayam, moo saaga ndeyam. Unsur mbokk yi, seet xoolal lii. Waaw, kon yii muy doon yoo xam ak dëkkandoo axe bi mu war a na am ci diggante moroomu dëkkandoo, yooyu tamit fi ne xañ nañ ko si liñ ko waral lépp bokk na ci jikko yi nu xool léegi ba changé ko yeneen jikko yoo xam ne baaxul, baaxul de. Boo xoolee ci ba beneen laaj bi, saxaaba yi ñoo ko laaj ni yaa Rasulullah, ci hadis boo xam ne rawaahu Tabraani wal Bathar an Abi Jahifatu radiallahu anhu qaala jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yashku Jaara. Benn waay ñëw na ci yonte bi di ko jàmbat dëkkandoom rek, di ko jàmbat dëkkandoom. Fa qaala ya Rasulullah laqitu min annaas. Qaala wa ma laqitu minhum? Qaala yal'unani. Qaala qad la'anaka allahu qabla annaas. Fa qaala inni la a'uudu. Fa jaa allasi shakaahu ila nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala irfa mataawka faqad kafayta. Jàngal ma loo xam ne dinaa ko mën a wattu te du naqare. Ba mu noppee alayhi salaam lu mu ko wax, laa tax dab bul mer. Mu baamu ko, yonent bi ni ko laa tax bul mer. Waaye ñu ne ko nga ni, mu ne ko laa tax dab, yow bul mer. Nit wax na ko loolu mu dénk ko leneen lu dul bul mer, mooy da ko ram waaye ci mu bañ di lor ay dëkkandoom. Kii mu digal ko mu bañ di mooy ay waajuram, kii mu digal ko ni ko yow de laay biire, jombul ko xañ na moom daawul laay biire kenn. Waaye yooyu yëpp boo ko boolee muy bind boo xam ne léegi amatul laay biire, léegi sañatoo ko, sañatoo ko. Da ngay romb nit muy ñaari nit nga nuyoo kenn ki moo lay fay. Am na yoo xam kuñ xamul duñ la nuyu, ñenn ñi kuñ xamul duñ la fay. Yàlla boo xam ne asalaamaaleykum, waaye boo jaaree ci sant yi sax xaj na ñu fay la, waaye asalaamaaleykum moom daanaka duñ la fay wala xaj na kenn lay fay. Waaye àq la joo ko ameel nag yow mal xam di nga ko dab seeti ko ñëw ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Alayhi salaam noonu na bu ñu demee ba jikko yi yàqu, ki taxaw doon boroom jikko ju rafet Matal ak njullitam day taxaw taxawaayu lu mat 100 shahid. Dina am tuyaxit. Shahid mooy ku jël jaaseem di xare ci lislaam ngir taxawal baatu Yàlla ba reye wala ñu rey ko. Nee na saa yu jikko xeet wi yàqoo, ka taxaw ngir yàq googu dañ, ngir mu bañ caa bokk, ngir moom mu defar jikko yi, nee na dina am dayoo bu tol noonu. Waaye nee na nag bu boobaat day mel ni ku jël xaalu sawara, ka xaabi jël jàmbur, ka xaabi jël jàmbur. Waaye gis nga rek bu boobaa day tax mu mucc ci alaamatul munaafiq, ñetti màndarga yi nga xam ni alayhi salaam dalaa wax ni képp koo xam ni am nga ñetti màndarga yi naafiq bu mat sëkk nga, ku ci am benn kon mbokk yi fexeel mu dañ. Nga xam ni moom isaa xadasa kasaba, loo wax ak moom benn wax ji yëpp yëpp lam la wax day fen, yëmu ca, waaye booy dëdd muy tuxal wax ji yóbbu ko faneen. Sikku su bare ngi noonu rek. Dema dem dem ba la Baay Abdu Mbàkke daa wax genn jëmm ni ko diw de seetlu naa ni musoo maa wax lu Yàlla dogal. Dëgg la, mooy kee da ko mus a wax dëgg, mus ko wax dëgg. Xanaa mu bañ koo wax ni ko yow doo wax katu dëgg, mun ko ma daal seet naa ko waaye xam naa ni musoo maa wax lu Yàlla dogal. Mbokk yi, nit nga nekk ak moom ay at, 20 ans, 30 ans, mu wax la loolu, mbokk yi, kon kooko wax na ni yow ab fenkat nga. Te benn ngoog bokk ci màndargay naafeq yi. Te tey koo ni am naafeq la day wayef ci moom lool, danaa waxul dëgg wala yaa ma gën a naafeq ak, waaye du ko naqari. Te tey jii koo fi noonu ab dëmm nga, donte baat boobu lu ñu war a seetaat la. Wala tey jii koo fi noonu góor jigéen nga, wala naankatu sàngara nga, wala nangam ay am. Te lii ñu lay wax naafeq moo gën a garaaw yooyu, ndax yi yu bari yuñ lay wax yoo xam ni sa sunu borom digu leen sawara, waaye naafeq sunu borom nee na non seulement sawara mu ne ci kaw ak ci digg ba ak déedéet, mooy nekk ca ndettul sawara, min asfali naar. Gis nga ndett mooy boo tegee cin li ci taal bi, boo toggee yëfu jaañee ni bu ñu noppee bu ñu ko yàkkee loolee ngay xooñ foofa mooy ndett la, mooy ndettul sawara, kon mooy fay gën a tàng. Suñu boroom nee na fa la naafeq yi nekk. Mbokk yi, te li jur, waaw, lan moo jur jikko yàqu? Maa ngi nuyu suñu Moustapha Mbacke Gaawaan bu baax a baax, xam li ñu faral di waxtaan muy faral di joxe xalaatam ci yàqu-yàqu yi daal, sabab bi ak lu ñuy def ba mu dañ. Yàlla Yàlla dimbali ko moom it ba liggéeyam boobu nit ñi di dégg fi muy waxee ala kulli xaal. Waaye mu mel ni bu ñu dee xool sabab yi du dara lu dul nag bi Seex Ahmadu Bamba di jàngale naa yeewu leen yéen ñii may waxal waxambaane yi, na ngeen wommatu jëm ci ak jubug suñu boroom, jaare ko ci sunna si yonentem bii ci Muhammadul Amin nga xam ne moo gën ci ñi Yàlla bind. Ndax gis na ni kat jamono ji Sëñ Tuubaa di bind di wax ci téeréem yi yim njëkk a bind, nee na gis nañ ni lu daa màndargaal jeexiti nit Yàlla yi, loola ràpp na léegi, raaf na, jamono yàq na ko, changé na ko. Bu ko defee la lu doon jeexital bu jóg ci ashyuuxul sëriñ su baax si lépp dem na, amatul dara lu koy màndargaal. Salafu saalix liñ ko remplacé nee na nag biddaa la bu ñu rafetal, waaye mbokk yi kon nee na nañ gaaw mokk am yitte ju kawe jëm ci jàng, am ñu leen bëgg a tere njàng, ñooñee seytaane leen fi délégué ñu nekk fi, ñooñee ñoo wuti iblis ci kaw suuf, ku leen teree jàng bañ leen. Lu yàqu ci kaw suuf nee na kooku moom moo ko yàq ak ku mën a doon. Bi Sëñ Tuubaa di wax loolu. Waaw mbokk yi, kon xam naa ni dinañu gën a wéyal thème bi, ndax dinañ ñëw ci sabab yi insha allah. Waaw, lan moo sabab léegi ni jikko yi yàqoo ba tey jii ñu banaliser lii nga xam ne moom mooy fen? Te fen moos wërta kii fen wërta xas kii naan sàngara, Warta xas kii njaalo, ndax moom mi fen bu fenee benn fen wa am na bàkkaaru fanweeri yooni njaalo, fanweeri yooni njaalo tolloog benn bàkkaaru fen. Te kat dangaa mën a fen lool, waaye yaa ngi joxoñ kii jaay boppam, yaa ngi joxoñ kii jëfandikoo dorog, yaa ngi joxoñ ki ñu arrêté ndax lan, ndax dafa sàcc, yaa ngi joxoñ kii, yaa ngi joxoñ kaa. Te li nga ne moo gën a danger, moo gën a garaaw. Fen nga xam ne bu ko jaam bi defee, fen dafa màgg ba day daal di yéeg fu mu jëm ci kaw ay béréb yi ñuy jaar malaayika yi nga xam ni ñoom rawxaaniya la ñu, nga xam ni lu xaraam da leen di gëtën, da leen di xeeñ, ñu du ko móolu. Su booxul wi fen wan la fen wi wax ak ñoom, maay fenu diw, doomi diw ak diw. Bu demee ba fa mu war a àgg, ba fañ ko war a teg, mu doon lu rëy, lu diis, lu tiis lool. Nga xam ni am na ci fen yoo xam ni aras ci boppam sax dina yëg ni aw fen am na, dina yëg ni aw fen am na. Déggoo ñu naa diw yëngal nga aras, lu muy mel noona, te tàmm ko ba mujj mu defee ni loolu du dara dara. Te léeg-léeg nga gis koo xam ni li fen wi muy fen nii mën na koo bañ a fen, ndax daanaka dara obligé wu ko, waaye léegi tàmm na ko rek, tàmm na ko. Mbokk yi, nañu ragal Yàlla. Bu ñu demee nag ba daanaka moom yii ku ko defutul masalan doo mën a nekk ci réew mi, muy fen ak ger ak wor ak won nit ñi di war daa yaatu, won nit ñi loo xam ne meloo noona ci ni ngay solo ak yu mel noona, mënoo ñàkk a jëfandikoo ak njibar. Ndax lan? Ndax dangaa bëgg a falu, ndax lan? Wala dangaa bañ a folleeku. Mbokk yi, bu fekk yooyu rek nag fan la ñuy demetee ba doon xayru ummatin uxrijat linnaas? Du mën a ne, du mën a ne. Wax lu amul moom léegi daa bokk moom, daa bokk ba kenn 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 mënoon ko cee génne. Waaw, wax lu amul mi ngi noonu. Gerit système bi ñuy dundee fi ñu toll, ki ko bañ jàng ko di wax ni dafa xaraam, Yàlla xam na ni am na kayit yoo xam ni, am na mbir yoo xam ni su koy dox di ko lijjanti, bu jëlee décision yi dina ko lijjanti ba mu jeex te du ger mbir yi du noppi, du noppi, du noppi. Di nga ko topp ñaari at, ñaari at te loo ci am bunt daanaka, mbokk yi. Waaw, te yow mi tàmbali tey jii boo nungoo ger mën naa bañ a am weer mu jeex, ki nungu wala ger mën naa am ñaari at. Loolu nag mbokk yi, fi nga dëkk nga am droit, ñu war laa wutal ab passeport, ñëpp war koo am. War laa wutal permis de conduire, war laa wutal registre de commerce, war laa wutal carte d'identité nationale, war laa wutal nangam, kayit yu baree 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 bare. Wala ngay jënd ab terrain, kayit ya nga war a def, wala sa oto wala leneen. Waaye mbokk yi ëpp ci kayit yi ma tudd yépp xam ngeen ko, ma xam ko. Boo koy lijjanti te doonu ngoo neexle, mbokk yi day lijjanti bàyyi la dem tukki ñëwaat fekkaat la fi. Loolu moom am na, ñëpp noo koy dund, noo koy dund. Sa oto bii boo ko waree tamit léegi lu ma neexal kenn jaar ci tëli bi, sa voyage dina yàgg lool lool te du àgg fa nga jëm, te du àgg fa nga jëm. Ndax lan? Dañ la téye tardé la ci àll bi. Waaw, nañ la bindal nga dem kay. Ah, léegi nag bu ñu demee ba jikko yi yàqu, jikko yi yàqu yooyu, ñooñu ñooy nekk fa ñuy àtte, ñooñu ñooy nekk circulation bi, ñooñu ñooy nekk ci bitig yi di jaay, ñooñu ñooy nekk assemblée, ñooñu ñooy nekk ci école yi di jàng ak di jàngale, ñooñu ñooy nekk lan mooy ñooy nekk ci fonctionnaire gi, ñooña ñoo ne ci biir transport gi, ñooñu ñooy ne fépp fépp, ñoo ne ci mbay bi sax ak ci càmm gi ak ci napp gi rek. Kon fu sell 100% moom lan amatul. Kon jàngoro jooju nga xam ne mi ngi bay mooy luy gën a yaatu rek di dem.
Te nu xam ko, xam liñ ko teg mooy danoo wàcc yoon wa, luñ def lu jéem a jaarat ci yoon wi. Ah, defuñu lan war a def, defuñu lan war a def de. Ndax nga saytaane moom xam na kenn ku ne fam lay jaar. Am na ñoo xam ne mun leen a tromper te meruñu, mu xam fam leen di jaar. Am na ñoo xam ne xam na ni ñoom bu ñu mereet moom du feeñ ci seen tempérament, mu jaar ci ñoom faneen. Kenn ku ci nekk am na fu la seytaane jaar. Mer nag doon lu bon, nga xam ne alayhi salaam daana ko tere saxaaba yi. Am na ku mu su ñëw ni ko allimni shay'an wala tukathiru alayya la'alli a'ihu, jàngal ma aslëf ci diine loo xam ni xam naa nag daa am fu ñu ko gën a miine, ndax dem nañ ba fi ñu toll nii ñi ñuy wax ay politiciens, kenn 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 gëmatul seen wax yi. Xam naa nag waa ji nga xam ne moom keroog bi ñuy suul nit ñi nga xam ne dañoo faatu, léeg-léeg ñu àgg ci koo xam ni kat moom dafa blessé rek, lañ ko yëkkati xeer yee ko dalan, waaye faatoogul, bu yëngutoo ñu yóbbu hôpital. Waaye bi ñëwee ci koo xam ne politicien la boo xam ñëpp da koo xam, mu bokk ci ñi blessé, ah, ñu tàmbali ko daal di koy yóbbu ci ñi faatu, mu yëngal tànkam. Gaa yi ni kii moom lu muy def ni mu wax leen ndànk ni faatuwuma. Benn waaye yii kii diwa politicien la, day wax rek faatu na. Xam nga kon bu ñu demee ba jàpp ni politicien lu wax du dëgg rek, ba ki nee na faatuwuma, ñu ni wax politicien la, woo xeet yàqu nañu, yàqu nan. Lu nag fi ñu toll nii, politiciens yi nga xam ne dañ koy def nag laa wax, ñoom dañ cee gën a fës rek, waaye ruq yi ma leen wax fu ci nekk boo demee fekk fa ay nar, ay nar. Wax dëgg Yàlla, ngeen baal ma ci ñi ma ko war a wax. Nag moom nun toogaat xam ni mag mooy faj boppam. Danoo tawat de, danoo tawat de. Virus yi nekk ci sunu biir nu koy dundaale nii, nañ jël ay antivirus. Buñ jëlee antivirus yi dina détecté virus yi ne ci sunu biir, te wu nar a duggati mu daal di koy génn ca àll ba. Mbokk yi, lu ñuy def machine yi nañ ko def sunu bopp, sunu bopp. Mbokk yi, fen dafa xaram de, naafiq day dugal nit sawara, te yooyu yëpp soo ko faatuwaale rek musiba am, musiba am. Te yow mi fene fene fen ba amee nit ñi àq, fen ba tas ab diggante day jafe. Boo tuuban bàyyi fenit, wax dëgg Yàlla, ka nga xam ne léegi fenal nga ko ba ñu dàq ko, fenal nga ko ba ab sëyam tas, fenal nga ko ba nangam nangam. Boo demee ba bàyyi fenit, yow la ngay man mooy jéem a jaamu Yàlla rek, say tuyaa ba na bari lool, xañ na boo lëgee nga fay say àq ci ñooñu nga xam ne amel nga leen ko dong. Waaye daanaka pexe amul, pexe amul. Bokk la ki doon naan sàngara ba xëy tuub, diggam ak boroom la, boroom bu ko jéggalee rek ëllëg du ci am benn bàkkaar. Waaye li nga def sa diggante ak sa moroomu nit, Yàlla dafa maandu, da lay bàyyi àq yooyu ngeen toppante ko boo ëllëgee. Moo tax nit lay nag dem ëllëg yowmal xiyaam, julli yi bari lool ak koor yi ak aj yi, saraxe yi yépp bari ñu, macha allah, macha allah. Waaye ndekete waa ji moom mbooloo mi ñëw wër ko yépp, kenn ku ci nekk waa ji nga doon seet. Ndax lan? Fenaloon na la, jëwoon na la, waroon na la. Ay xool ñoo xam ne sëñ bi li mu yor, waaye mi ngi ko jële ci junni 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 nit. Lim toog nii lépp ak nit rek la. Ñaat nit la trompé? Ab famille boo xam ni lañu waroon doon ci seen bàyyi, ab famille boo xam ni ah kii moom moo leen trompé, nangam nangam. Waa ji ci loolu ci la doon dund, ci la doon tedd, lam bay àdduna lépp ñu donn ko, dara dara cosaan la, dara baaxut ci. Kooku bu ñu ko wëree àq yooyu mu tàmbali koo génne di ko joxe, di ko joxe, di ko joxe. Ah, àq yi nit ñi jeexul, waaye moom jeexal na jóoram bi. Nu ñuy def gaa yi moom jéggale amul foofa de, xanaa Yàlla jéggal la, waaye sa moroom jaam déedéet. Gaa yi nag lee nañ ko, mënuñu ko jéggal de. Gaa yi nag seen bàkkaar yooyu la ñuy sëf. Kon waa ji bari le woon lool, mu jël bàkkaar ya nag fu mu koy tëddee jahannama, ndax àjjana kenn du fa dugg ak bàkkaar. Ñu lakk ko fa, lakk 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 ba bàkkaar ya jeex tàkk, mu sangu ba set, xañ na mu ñëw àjjana xanaa.
Waa ji dafa ñëw ci yonente bi ni ko ma ne nit ñi ñi ngi may def lii, ma ne nit ñi ñi ngi may dajante ak ñoom de, ñi ngi may lor. Fekk moom ndekete mooy lor ay dëkkandoom. Mun ko waa yow li tax nit ñi di la def lii di la wax lii ci yow la, na nga nag dem summi sa yére yi teg ko ci yoon wi, bàyyi nit ñi ñu jaar ca, nga tuubal leen. Ah, waa ji daal dem def na ko yonent bi wax. Waa ji ñëwoon jàbbatoon yonent bi, dëkkandoom boobu nga xam ni moom moo ko loroon, waa ji dellusiwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu sàkk ci yonent bi ni ko na waa ji jëlaat ay yéreem, ndax ginnaaw bu mu tuubee kat kon jéggal nañu ko, kon jéggal nañu ko. Dëkkandoo, te gis nga léegi dëkkandoo fi nu ko teg, dëkkandoo fi nu ko teg. Am na ñoo xam ne sax seeni dëkkandoo mun ñoo def ak ñoom nenn nenn, ñeneen ñiñ dëkkalul, ndax dëkkandoo mooy ñi nga làngal ay kër sa wetu ndeyjoor ak wetu càmmoñ. Am na ñu ni dem na ba 40 buntu kër, am ñu ni matu ko. Waaye dëkkandoo yi nga dëkkal mënuñ ci ñoom lenn lenn lenn, waaye nag dëkkandoo yi jàmbur nga dem di jëflanteeg ñoom, di waxanteeg ñoom. Te ñi nga xam ni wax dëgg Yàlla tey jii bu ak lakk amoon, tey jii bu mbas amoon ci koñ bi, tey jii boo tëddan ba guddi ñu jekku la, jekku waa kër ga, buñ déggee yuuxu ñuy ñëw, dëkkandoo yi ñooy ñëw ala kulli xaal. Waaye nag jikko yu yàqu yi tax na ba léegi mode de dëkkin bi nga xam ne moom la ñuy dëkk léegi mbokk yi, l'islam xamul loolu, jullit yi même aaday Sénégal ju baax sax xamul xeetu dëkkin bi nga xam ne moom la ñuy dëkk léegi, xamu ko. Lii sama xale di wax naa ay dóor la, bàyyi de loolu ay dóor la rek, ci ñoom laa ko jëkk a déggee. Waaye bi ma demee ba comprendre li xale yi tudd ay dóor, ay dóor léegi ndeke fu ne la am, sëñ Xaadim, ay dóor fu ne la am, wallahi alazim. Daa mel ni nag ci côté diine ji nga xam ne man moom laa ëpp lu may observé, moom laa ëpp lu may fekkee, moom laa ëpp lu may seetlu, ndax du ma fekk yeneen ndaje yi xañ na lu bari, wala ci journal rek lay doon. Daa mel ni daal côté diine bi moo ëpp ay dóor, moo ëpp ay dóor. Si Cheikh Aliou Mbacke maa ngi koy siyaar, daana wax naa ma mu daa bib ba ma ne ko waaw suñ Seex yow bis yi ngay def, bis yu rëy yii, kilifa yi àdduna yi nga xam ni yow am na ci ñoo xam ne xam naa leen, nga xam leen lu ñu doon sew nga jox leen leetar. Moo ne mun ma waa ji xanaa xamoo ni boo joxee kilifa yooyu leetar buñ ñëwee fokk ñu jël seen temps d'antenne. Man ko temps d'antenne mooy lan? Ma xam nga ko, waaye xam nga temps d'antenne. Waaye su fekkee da ngaa woote kay, ñooñ bu ñu ñëwee kay wax dëgg Yàlla, fokk ñoom it nag seen enveloppe yu diis yooyu fokk léegi ñu xaw a wax lu ko jar, lu ko jar, jàllale seen message, jàllale seen message. Xeetu dóor yooyu nga xam ni mi ngi am ci nitu diine ki nga xam ni moom it dañoo def mu bàyyi ak moom, jaayante ak moom, te jaayante gi mbir mi aada da ko lal. Aada ju baax la nag ci yoonu murit, mooy bu fi Sëriñ Ibrahima jógee, ki nga xam ne moom moo toog muy sëriñ Cheikh, mooy doomam ci misaal. Léegi nag doomam toog na, ñii àndoon ak Sëriñ Ibrahima yépp day ñëw ci sëriñ Cheikh moomu, sëriñ Cheikh nekk seen sëriñ. Moo xam sëriñ Cheikh ndax taalibe yi mu fi fekk am na ci ñoo xam ne ñoo ko gën a mën a roy njàngalem sëriñ bi, ñu ngi koy dund. Moom daanaka xamu ko woon, daa war a toll ci jàng ko, waaye moom mooy ne ca kanam. Loolu nag bu amul support, bu amul ndimbal rek, dina dem ba dina mujj soogaate day am. Soogaate mooy rawante, équilibre dutu am ci kiy toppee niveau bi mu war a toll ak kamuy topp ci niveau bi mu war a toll. Bu ko defee nag, buñ dee jël toujours peesewukaay bi nu def ko muy njàngalem Sëriñ Tuubaa, problème du am. Waaye buñ bàyyee fee njàngalem Sëriñ Tuubaa rek, peesewukaay bi ñu def ko muy doomu sëriñ bi, doomu sëriñ bi bu fekkee mooy peesewukaay bi au lieu njàngalem sëriñ bi, kooka soogaate day am, toujours day am. Moo tax nag kon léeg-léeg koy ay pexe du mën a ñàkk, léeg-léeg ay pexe du mën a ñàkk.
Ndax sama classe bi nga xëy bu boobaa ñoom ñooy ñëw rek dar sëriñ boobu lam manqué, ñu def ay pexe ngir nëbbal sëñ bi loolu, ngir mottalil ko ko, ngir mën a téye taalibe yi. Ñooñu xam ngeen ni la ñuy def du dëppoo ak njàngaleem Cheikh Amadou Bamba. Ala ko laaj. Kon nag bu jamono tolloo foofu daal, nga xam ni jubug suñu boroom gi nga xam ne mi ngi fi, te day jafe nag nit ñi jëfandikoo njub googu te amul ku leen ca teg, amul ku leen ca teg, day jafe. Ndax am nañu suñu boroom jubal nga xam ni buñ leen jubalee ñu jub, buñ leen jubal jub, waaye kuréel bu ndaw la. Am kuréel bi gën a yaatu mooy buñ leen jubalee moom ñu jub, waaye buñ leen bàyyee duñu jub. Yenn xale yi buñ leen yaree ñu yaru, waaye buñ leen yarul duñu yaru, moo ëpp ci nit ñi. Waaye am na ci ñoo xëy moom incha allahu ay benn benn lañu yoo xam ni ñoom it buñ leen yaree duñu yaru, buñ leen yarul duñu yaru. Ñoo nit kuréel bu néew la. Kon nun noo wacc njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba. Tey nag gis nga la sëñ Moussa Ka di wax, sëñ Mbay Jaxate di ko wax, boo demee booy diglu seen taalif yi, liñ naa taarix yu'idu nafsahu, histoire moom day répété waat saa su ne, lawan moo wonni waat fii rek. Waaye na way comme sëñ Moussa Ka day dinaa wayaat xarnu bi de, wallahi alazim, te dinaa ca wax ca biir wax sëñ Moussa Ka de, Mbàkke day boo nu joxoon lan yoroon duut ñu defan lan defan. Waaw, yërëm nu, waaw, jooy nanu, nangam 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 nangam. Waaw, ku seetlu ku ne wax dëgg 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 Yàlla fii ne jàq nga. Te maal asaf, te li ci gën a doy waar, am na ñu jàpp ni baax na moom, macha allah, Sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw. Ma ne ko déedéet, amu ko de. Waaye nag Sëñ Tuubaa day bu amul tànk ginnaaw it, nun ñii daa mel ni nun tànk ginnaaw la am ndax faf léegi, maanaam amatuñ tànki kanam, ndax damaa gisul ñuy jëm ci kanam de. Waaw, moom mi ko amul, nun kon amuñu tànki kanam léegi ci ñi ma ko war a wax. Waaw, dëgg Yàlla, kon nun amuñu tànki kanam. Waaw, ñaar ñii nag kon luñ gën a dox di gën a sore, ndax kii moom ma ngay dox jëm ca kanam, moom sëriñ bi, nun noo ngi dox jëm ca ginnaaw. Ah waaw, ñu ngi noonu. Kon la ma mbokk moo waxaan rek, ba ma ne ko yow nit ñi nee nañ doob taalube, mun ma sëñ Abib daal ñi la koy wax benn, maa ngi fii fi ma dëkk, ñi ngi fi xam nañ ko, ku ñëw nu waxtaan. Ñaareel baat ñi la koy wax, ku la ko wax rek nee ko léegi moom na jël li di lim jàpp ni mooy ak taalube, ma jël li ma jàpp ni mooy ak taalube, nu jël suñ tubaab mi ko jàngalee def ko muy balance bi, nu teg suñ ñaari poids yooyu ba xam ban mooy wot. Waaw, man ko walay walay yasim, li nga wax dëgg la, moom dëgg la. Léegi nag moom ak taalube rek am solo. Lan mooy ak taalube? Sëñ bi jàngale na ko. Ak taalube moom mooy lislaam. Ba ko mag ñi laajee ni ko waaw, taalube gu mat sëkk ak lislaam ju mat sëkk, mun leen ak taalube ak lislaam dañuy ñaari baat du, waaye lenn la, ndax munoo am taalube gu mat sëkk te amoo lislaam, munoo am lislaam ju mat sëkk te amoo taalube. Taalube melokaan la, mooy yaru tasawuf bi nga xam ne mooy ihsaan, di ñetteelu xaaj ci njàngalem yonente bi. Jibril ñëwoon seede loolu, muy addisu Omar ba. Ihsaan boobu muy ñetteelu xaaj ci diine ginnaaw imaan ak lislaam, muy sariya di loola. Kon nit ki mënu koo ñàkk, kon bu ko ñàkkee kon lislaam mam matul, ba du la faatal benn waxtu. Warsa bu ci nag war nañu bu waxtu julli jotee ñu bind aaya boobu daal koy génne, muy inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquta. Doonte am nañu koy def nag, waaye gisal naa fi groupe yoo xam ne sax dañ doon bañ lu mel noonu. Waaw, dañuy bañ sax masalan julli jot nga dugal fa nodd gi ñu bind. Doy na waar, ndax dina ko fàttali ay nit, doonte kenn lan la koy fàttali sax baax na ala kulli haal. Ndax léeg-léeg nga sëgg ci waxtu julli jot, bu ñu dugalee aaya boobu wala nodd gi ñu bind, page bu gàtt la. Kon war na noo xalaat suñu bopp daal ci temps bi nga xam ni noo ngi koy def ci loo xam ne dañoo jàpp ni dañuy jàllale message, dañuy jàngale diine, dañuy yeetante, noo ngi liggéey parce que am nañu résultat. Waaye nan nu dellawaat mbàtt bi ca daal, nu xool vérifier bu baax a baax a baax.
Te noo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di la nuyu sëñ Xaadim bu baax a baax ci ànd bi ci ak loolu ci liggéey bi. Ñaan saa borom defal lu caaba di la bu baax nag, di ñaan mbokk yi nga xam ne ñi ngi ci barab bi ñëpp. Sëñ Mor Gueye bu Madiana moom it ñu ngi koy nuyu, di nuyu sëriñ Bàcci Diop ak mbokk yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu dellu ci yitte yi ba ci kanam incha allah. Ba du la faatal benn waxtu. WhatsApp bu ci nekk war nañu bu waxtu julli jotee ñu bind aaya boobu daal koy génne, muy inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquta. Doonte am nañu koy def nag, waaye gisal naa fi groupe yoo xam ne sax dañ doon bañ lu mel noonu. Waaw, dañuy bañ sax masalan julli jot nga dugal fa nodd gi ñu bind. Doy na waar, ndax dina ko fàttali ay nit, doonte kenn lan la koy fàttali sax baax na ala kulli haal. Ndax léeg-léeg nga sëgg ci waxtu julli jot, bu ñu dugalee aaya boobu wala nodd gi ñu bind, paas bu gàtt la. Kon war na noo xalaat suñu bopp daal ci temps bi nga xam ni noo ngi koy def ci loo xam ne dañoo jàpp ni dañuy jàllale message, dañuy jàngale diine, dañuy yeetante, noo ngi liggéey parce que am nañu résultat. Waaye nan nu dellawaat mbàtt bi ca daal nu xool vérifier bu baax a baax baax. Te noo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di la nuyu sëñ Xaadim bu baax a baax ci ànd bi ci ak loolu ci liggéey bi. Ñaan saa borom defal lu caaba di la bu baax nag, di ñaan mbokk yi nga xam ne ñi ngi ci barab bi ñëpp. Sëñ Mor Gueye bu Madiana moom it ñu ngi koy nuyu, di nuyu sëriñ Bàcci Diop ak mbokk yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu dellu ci yitte yi ba ci kanam incha allah. Bëgg Sëñ Tuubaa rek am solo. Bëgg Sëñ Tuubaa mooy bëgg Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa waxal na ci téere ba ni yow yaa ngi mooy sa borom bii ba noppi naa bëgg nga ko. Yow kat yaa ngi jomb, yaa ngi bëggloo sa bopp loo xëy jomb na kat, loolu kat jomb na, ndax aji bëgg ju ne day topp ko mu bëgg. Dal muhibba liman yuhibbu muti'u. Wax na ko, wax na ko. Kon bëgg Sëñ Tuubaa mooy bëgg li Sëñ Tuubaa bëggoon, yëwul ci bëgg ko rek li Sëñ Tuubaa, waaye da koo digle yëmu ca, waaye da koo bind bàyyi fi yëmu ca, waaye daf caa tàggatoon mag ña, mag ña nag bëggal li Sëñ Tuubaa bëggoon, te mooy jaar ci njàngalem alayhi salaatu wasalaam. Nag ñoom ñëpp ñoo niroo woon, ñoom ñëpp. Waaw, fawjul awal ak saani ba yëpp, ndax fawjul awal mën nga ko tënk ci mbooloo su néew sa motul woon 20 ci bi Sëñ Tuubaa di sañc Tuubaa, te mag ñi ñëwoon seet si ko mat 16, 17. Waaw, bu Sëñ Tuubaa sañcee am ñun sañcloo ci wet gii, kii wet gii, kii wet gii, mbooloo su tuuti soosa. Te ñam njëkk yi wi maam Seex Anta bokk ca, ba yeneen mbooloo yi nga xam ne mën nañ la boole ci yeneen génération lañu, wala bokk ñoom la ca tegaat ci ngir yiwi leen. Ñoom ñëpp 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 ñoo niroo, ñëpp a niroo ala kulli haal, ñi jaar ci moom ñëpp a niroo. Léegi nag nu nirootulu, lu tax kon? Ah bon, kon daa am lu nu bàyyi, mooy ni téer bi fi nekkoon daa ñawe ba bu noppee mbubb yi buñ ko solee mbubb yépp niroo. Ah léegi kon na téer ba daa ñawe, léegi téer yi ñëw léegi kon dañoo ñëweetul noona. Waaw, Sëñ Tuubaa na mu doon yare ba mag ñépp niroo woon, mag moo ci Musaa yendul dem ci mag moo xam ni doonte musuñoo gise ñaari mag yooyu, ndax fekkente wuñ ci Seex Ahmadu Bamba, di nga xam ne mag ma nga yendu woon moo mag mii ñoo bokk ku la yar. Moo tax Sëñ Tuubaa daana wax, daana laaj ana ku la yar, wala ku la jur, waaye ku la yar. Gis nga, kon ki la yar bu dee yarkat rek fokk nga am jikko yu rafet, waaye ki la yar bu fekkee du yarkat rek fooy jële jikko yu rafet? Xanaa kéemaan la xar wa jombul nga am jikko yu rafet, waaye loolu da jomb na lool. Ndax faaxiru shay laa yu'ti, nit lu mu amul mënu koo joxe, mënu koo joxe ala kulli haalin. Ko daal lii nu seq muy WhatsApp, muy Facebook, muy ak lu man di doon, WhatsApp mooy watul sa bopp mbokk yi rek. Ku ci watuwul sa bopp mbokk yi, di nga tardeel sa bopp de, te ëllëg yomal xiyaam di nga layoo loo xam ni boo ne lii fan la ma topp, lii fan laa ko waxe woon, ñun la WhatsApp mi ngi nii, watul sa bopp. Débat yoo xam ni kalam faarix amul njariñ, ñu nekk ca ñaata weer, weer wi del si na, Nekk fi di def nisaa boo xam ni yu amul njariñ. Sa temps bi yépp ci loo war a na liire ngir nga yokk sa xam-xam, loo foo war na jàngee alquran, jàng sa say askar, waaye dara dara nga dem ba lii nekk nag léegi guu ci yow. Fi ñu toll nii ñaata ci nun léegi ci WhatsApp bi xañ na dugg ci yenn émission diine yi di ca wax sax daanaka léegi am na lu leen ko dàqal, mooy dem ci foo xëy dañuy discuter, indi seen xalaat, ñuy càmbar mbir yi. Loolu daal léegi moom ci lañ yem, ci lañ yem. Waaye jéem a diglu laaj yi ngir ñu yokk ca, wala bu fekkee dañoo mën a tontu ñu tontu, wala ñu toll ci laaj seen diine ñoom it, ndax ku ne am na loo war a laaj ala kulli haalin. Waaye la leen di gënal mooy ngay càmbar, nekk ci biir comité ba, nekk ci biir bureau ba, nekk ci biir nangam ba. Gis nga yooyu ñu bari ci ñun am na lu leen WhatsApp bi dolli, mais am na lu leen WhatsApp bi yóbbee te yëguñu ko. Waaw, nan wat suñu bopp de ñun ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokk yi daara si Ahmadu Rafahi Mbakke, ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax, di siyaare woroom xam-xam yi ci biir yëpp, bàyyiwuñ kenn kenn, waaye di beral ak cant ak nuyoo suñu baay baay Xabibu, di ko dolli ñaanal suñu boroom gën koo taxaw, waaye gën koo sàmm, gën koo aar, waaye gën koo may ay jumtukaay yi nga xam ne dana ci mën a taxawal diine ji dam ko bëggee, gën koo taxawal ci barke Cheikhul Khadim. Tomb yu am solo la indi, xanaa dañ ci jéem a def taaliix tuuti rek, ndax am na ay tombat yu am solo. Warat na bu njëkk bi nga xam ne njëkk na ko wax, wuññeente ay ayib yi nga xam ne moo nekk suñ diggante ak sunuy moroomi jaam. Ayib yi kat suñ diggante ak sunuy moroomi jaam la. Kenn ku ne daanaka ñenn ñi di sos, ñenn ñi di xool lañ xamal seen moroom mbokkum jullit ci ak njuumte, wala mu doon loo xam ne sax xëy na moo ko tey, waaye ñoom loolu yi danañ ko fisal ba waa adduna bi yëpp jot ci. Loolu yi nag musiba la. Ni mu nekkee musiba muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne képp koo xam ne suturaal na mbokkum jullitam fii ci àdduna, ëllëg yawmal qiyaam suñ boroom dana ko suturaal. Waaye képp koo xam ne tam xawwi na suturas doomu aadama fii ci àdduna, ëllëg yawmal qiyaam suñ boroom dana xawwi suturaam. Te barab boo xam ne yawmal qiyaam, barab boo xam ne amut fu gàllu góose, lépp tàlli ñaay, amut fu kenn di laqatu, ñu Yàlla njëkk a bind ba ñuy mujjee bind ñëpp teewandoo, la ngay wax di gën a xumb ko yoru micro, waaye gën a leer lool ku nekk ci studio, ñu lay tegalaat say ayib. Loolu lu mat a jàpp xel la, loo mattam di xalaat la. Kon wuññeente ayib yi fii ñu nekk ci jamono ji bari na lool, te daanaka li ci ëpp muy ñàkk jàng rek moo koy waral. Bu ma ne ñàkk jàng nag, am na ñoo xam ne dañuy jàng ba noppi te duñu ragal Yàlla. Kon jàng ba noppi te ragal Yàlla moo tax may wax, ndax ne ko Seyxul Xadiim waxee woon ne ki nga xam ne jeexal na mbooleem xeetu fànni xam-xam yépp te doonut koo xam ne ku ragal Yàlla la, kooka du woroom xam-xam. Kon loolu itam lu mat a jàpp xel la. Ko nit ki daal bu jàngee, jàng dana am fu mu ko poussé, poussé ga nag mooy yóbbu ko ci ak ragal Yàlla. Waaye léegi daanaka li ñuy xënte woo muy jàng leneen lu wuuteeg diine, wala buñ dee jàng diine sax dañ ciy jël la nga xam ne ay tuut tuut danañu intéressé. Barki démb rek maa ngi am ay mbokk yu ma dégg lu ñuy wax ne li nga xam ne moom la njàng mi di jël ci gone yi dafa bari lool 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 lool. Di wax ne am na ay téere yoo xam ne danga koy jàng, boo ca noppee jàngaat ko mu nurug baneen ba nga xam ne duñ wuutee lu bari. Mu ne loolu bokk na ci tardement xale yi. Ma ne kon buñ demee ba ci kanam, kon ba ñu ngi bëgg arrêté njàngum nit ñi ci xam-xam, bëgg am temps buñ leen taxawal, kon léegi tey xam-xam sooxe doonte ma ngi ca yoon wa.
Ndax xam-xam moom fi nga juddoo ba fi nga faatoo du fi weesu. Te suñ boroom bi mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxu ko dolli ma alal, waxu ko dolli ma dara, yaa rabbi sidni ilman la ko wax, dolli ma xam-xam. Te kenn ku ne xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu yoroon ci xam-xam. Kon tam jàng ba dañu réer da cay baax lool, du mën a ñàkk. Waaye bu ñu xoolee tam la Seyxul Xadim waxoon ne usturil ayba mastataxda bi sumtin inna fi sumti raatan li sukkuti. Mu ne na ngeen suturaal ayib nit ñi ci ak waxini wolof rek, nañ suturaalante suñ biir. Nit ki daal na suturaal mbokkum jullitam ay ayibam lu mu man ci noppi. Boo gisee muy def dara wala loo xam ne moo ko tey wala tëyi ko, nanga ko suturaal loo man ci noppi. Ndax ku baax ki Seexul Xadim daana gis benn taalibe daa def dara lu mel ne tey koo xam ne day tux wala muy def dara, dama ko misaal ci noonu rek. Sëñ bi woote am ndaje, woo leen mu ñëw, mu wax aayab alquran bu jëm ca loola, daan na Yàlla kat buggut kuy def nangam ak nangam. Boobaa ka doon def jëf jooja dina xam ne moom kat la sëñ bi waxal, te boobaa ñeneen ñi duñ xam. Loolu itam lu mat a taxaw seetlu la, lu mat a jàpp xel la. Waaye jamono jii dafa mel ne dañoo boyal làmmiñ yi ci jëm ci barab boo xam ne amul njariñ, muy barabu xaawinte ay sutura. Loo xamal sa mbokkum jullit wala léeg-léeg sax am ñuy fent, loolu moom musiba la ju rëy rëy. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci ñàkka, waxuma la sax di tuumaal sa mbokkum jullit, waaye di wax loo xam ne yow li ngay wax leeru la rek. La yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci xadis ne na ngeen wattani ko loolu, ndax ab jaamkat dana wax benn baat boo xam ne baat booba leeru ko, ëllëg yowmal xiyaam sun boroom dana ko ca tàbbal sawara soo xam ne moo gën a sori penku ak sowu. Kon loolu itam lu mat jàpp xel la, te nit ñi toujours ñi ngi boyal seen làmmiñ yi jëme ko ci loo xam ne amul njariñ. Rawatina Baye Habibu, comme ni nga ko waxee, lu jëm ci wàllum WhatsApp, muy wattanikul sa bopp, waaye nit ñi defuñ ca loola. Daanaka suba ngoon, guddi ak bëccëg ña nga ca rek ba fàtte seen diggante ak seen boroom, waaye fàtte seen diggante ak seeni moroomi jaam, ba tax ñuy xastante ak waxante lu bon ci wàllum WhatsApp. Kon wàllum xaw yi sutura naa ko yamale foofu, ndax li ci Baye Abibu wax am na solo lool, dama doon taxlix rek. Su ma ñëwee ci wàllum li mu wax ci dëkkandoo tam, lu ama am solo la, lu ama am solo la, ndax koo xam ne tey boo amoon jàqare say dëkkandoo ñoom bu ñu waxee naan ah accam duñ fa xalaata taxaw, loolu itam lu mat a jàpp xel la, ndax kon dëkkin wa ak nekkuwaay wa moo rafetut, moo rafetut. Te jullit moom ni mu war a doxale ak mbokkum jullitam, donte ab yéefar la sax daa war a séq ak moom lu baax, rawatina nag ab jullit. Ni mu ko waxee nag lu am solo la, ndax yenn ci waroom xam-xam bi dañuy wax ne dëkkandoo yaatu na lool. Ñenn ñi ne ba wàññee sa kanam 40 kër, wàññi sa ginnaaw 40, wàññi sa càmmoñ 40, wàññi sa ndeyjoor 40, wax nañ ne ñoo li la wër ñépp say dëkkandoo lañ. Kon loolu yi lu mat a jàpp xel la. Kon dëkkandoo yaatu na lool, waaye mel na ne léegi suñu réew dañu lorante ci suñ biir, xaw ma yëg nañ ko, xaw ma yëguñ ko. Mu mel ne lorante googi, mu mel ne ci misaal koo xam ne waxtu tàkkusaan dafa jot, wala waxtu mën a jot, wala waxtu guddi jot, mu am ñoo xam ne Yàlla dafa dogal ñuy dallu, am na ñu feebar ñu fa nekk. Yow nga ayeb dayra, xawma loo aye, nga jël sa rajo yi dëpp ko ci seen kër ya, ci seen volontaire ya, wala nga dëpp ko mu jëm ci seen biir kër ya, widdi rajo ba mu sës. Bu boobaa kër googu xëy na am na ko feebar ko fa nekk, wala xëy na am na koo xam ne bruit bëgg bruit bu yaatu tension nangoo ko ak ay caaju. Kon loolu lor la ci wàllum dëkkandoo, waaye tam lu mat a jàpp xel la, lu mat a def ay taxaw seetlu la, ba kenn ku ne fa sun boroom rëddoon te joxoon ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, foofee ñu ban faa jaar. Xam naa ne kon loolu yi mooy taaliix bi nga xam ne maa ko doon def ci wàllum sutura si ak dëkkandoo, ndax li ci Baye Abib wax doy sëkk, waaye doon taaliix rek. Ma ñëw nag ci yeneen tomb yu gàtt rek tënk ko.
Su ma ñëwee ci biir waxi Baay Abibu, dégg naa mu dugal ci biir baat bu am solo boo xam ne ñu ngi koy utiliser ñu ci bari, comme ni mu doon wax ne xale yi bu léeg-léeg boo wax ñu ne ah bàyyi loolu de ay dóor la, waaye noonu yi mu ko waxee noonu yi la amee, ndax jamono toll na foo xam ne dóor yi moom ci buñ dee xool sax ci wàllum diine ji daanaka ci lay ëppee, léeg-léeg ci wàllum diine ji ci lay ëppee, ndax buñ xoolee ñi nga xam ne ñoo waroon a taxaw, waroon a teg nit ñi ci yoonu siraatal mustaqim, léegi dóor yi ñoom ñoo ko féetewoo ngir lan? Ngir poñetim àdduna. Si damay faral di wax ne li la Yàlla warlul nga xam ne moom moo ko warlul boppam, boo ko ci bëggee fekki da ngay sonn. Waaye nag li nga xam ne moom la la Yàlla wax ne moom moo la war, boo ko bëggee bàyyi Yàlla, yow it sa toroxtaange ñëw na. Ndax jaam bi jaamu Yàlla dong la ko sun boroom sant, waaye wërsëgam ak lu mën a doon sun boroom nee na maa ko yor. Waaye nag ñun li ci ëpp sababu lu mënta ñàkk doñ doñi sabablu, waaye sabablu googi bu mu tee ba waxtu julli jotee nga dem julli, bu mu tee ba waxtu woor jotee nga woor, bu mu tee li nga war a dimbalante ak sa mbokki jullit nga di ko def. Waaye dóor yi moom ci wàll gi yëpp la ñëwee. Nga xam ne dangay gis ñoo xam ne dañu woote woo ci turu diine. La Seexul Xaddim waxoon ne na ngeen wattandiku di lekk ci diine. Léegi li ëpp ci suñu kilifa dañu woote ci turu diine, waaye lañ leen jox jëmewuñ ko ci diine, ci seen bopp la jëm. Kon loolu ak lu bi diin la, te loolu moo gën a bon. Muy dóor yi barki démb keroog alxames maa ngi aljuma, astaxfirullah, aljuma maa ngi suivre yenn émission yu doon am yoo xam ne mooy yi nga xam dañ leen di dalal ci télévision yi ñuy wax, nga xam ne dañuy kii day wax ba noppi keneen ki jëlaat waxaat, keneen ki jëlaat waxaat, ñu mel ne ñuy dàgg sante, kii naan yow lii nga nekk xamoo ko, kii naan ko dese nga ko xam, te loolu dara. Ndax dafa am barab yoo xam ne nit ñi dañ cee xuus yenn xuus yu ëpp yi, te li ëpp ci suñu réew ci Sénégal daanaka lu jëm ci wàllum xërëm ak la ci aju daanaka ak yenn yi dëgg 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 duñ ko xàmmee ak la nga xam ne moom la suñu borom waxoon ne fii ngeen war teg seen tànk. Ndax léeg-léeg da nga gis koo xam ne day wax ne mën naa def nangam, ku ñëw ma defala nangam, ku ñëw ma defala nangam, nit ñi di ko yéem naan diw de wàllu yi la wala nangam. Kon loolu tam lu mat a jàpp xel la, nga xam ne am na ci ñoo xam ne tam léeg-léeg yi ñuy def nit ñi di ko gis di ko yéem. Ni ma ko waxee woon ndeysaan sëriñ Sambay, Yàlla ko Yàlla dolli yërmaane ak ngërëm, professeur bu mag boobi, jàngalekat bu mag bu leer boobi, léppam tege ci xam-xam. Comme ni ma ko waxee ci ginnaaw rek, nit dana toll bar boo xam ne soxlay doomi aadama yépp dana ko mën a faj, te fekk ne booba moom kat siqeegul sax ab jéego jëm ci Yàlla, siqeegul ab jéego jëm ci Yàlla. Ndax ñaari yoon moo am, yoonu seytaan ak yoonu Yàlla. Fariqun fil janna wa fariqun fi saxir. Ñi nga xam ne ci yoonu Yàlla lañ jëm nag, Yàlla moo méngoo seeni mbir, waaye ñi nga xam ne tam ci yoonu seytaane lañ jëm tam, ñooñi seytaane moo méngoo seeni mbir. Donte Yàlla day mel ne ku leen fàtte, waaye lii Sëriñ Sambay daa wax, Yàlla du la fàtte waaye da lay fàtte fàttelu. Loolu tam lu mat a jàpp xel la. Kon dóor yi bëri na lool, ni ko Sëriñ Sambay daa waxee ne buñ demee ba docteur yi nga xam ne ñoo waroon a faj buñ feebaree nu malade yi def, xanaa toog xaar dee. Jamono ji nag li ci ëpp ci lañ toll, ndax mala ñi nga xam ñoo waroon a faj fi mu ne dañoo feebar. Ndax dóor yi moom fi mu ne moom foo ko takk ci wàllum fépp fépp rek, fépp laa mën a wax, rawat nag ci wàllum ñiy wooyee ay sëriñ ak yeneen yi xeetu naxaatekat yooyu bëri na lool ci jamono ji, te li ci ëpp xaalis moo leen ñor, xaalis moo leen ñor. May wax ne jinne yi nga xam ne gëmuñ Yàlla, lu ne la ñuy def loo nit, lu ne la ñuy wax, lu mat a jàpp. Itam da ngay gis ci ñenn ñi ñoo xam ne fàtte guñ fàtte ëllëg yowmal xiyaam tax na dëgmaluñ Yàlla, Waaye dëggmal xeet yu bon yooyu ak njabar yooyu ba jinne yooyu di leen tegal ay shurut, ay sart yoo xam ne xëy na ñi jaxasoog yenn kilifa yi danañ ko xam. Am na ci ñoo xam ne dañ leen tegal surut, duñ julli waxtu juróom yi. Am na ci ñoo xam ne dañ leen tegal sart, danañ julli waxtu yëpp waaye tàkkusaan du ca bokk. Kon yooyu yëpp ci xeetu dóor yi la bokk. Bu ko defee mbooloo yu bari, taalibe yu bari, xaac yu bari, daanu yu bari, te fekk ne yow yaa ngi jaxasoog yenn jinne joo xam ne da ngay dóor ak moom, da ngay dóor ak moom, di jaxasoo ak moom, mooy tegal ay surut sart yoo xam ne day dox sa digganteeg sa boroom, waaye day dox sa digganteeg sa moroomi jaam. Nga gis ñoo xam dañuy togg suba ak ngoon, guddi ak bëccëg di joxe, waaye lañuy joxe Yàlla taxut, dañuy joxe Yàlla taxut, mooy surut sart yi leen tegal la ñoom ak diggante ak jinne ji, moo xam ju mën a doon ci sart yooyu. Kon fi mu ni Baye Habib daal li ma doon wax foofu rek mooy damay dëggal li nga ne dóor yi bëri na. Waaw, dóor yi moom fi mu ne bëri na. Dóor moom mooy ay naxe rek, mooy ay naxe rek. Ñu séen la ci barab, ñu yaakaar ne yaa ngi ca barab ba, te fekk ne nekkoo ca barab ba. Mel na tey da ngay jëm Touba, dugg ci ne dama dugg ci oto, waaye oto bi nga jëm dugg yow Touba lañ ko baaxu xam, nga dugg ci, nga dem ba ci yoon wa nga wàcc. Dóorkat yépp noonu lañuy def, dañuy fabu ba nit ñi ne ay ña ngay dem, ñu daal di tourner jàdd ci mbooy ka. Waaye nag damay faral di wax ne Sénégal moom liñ baaxoo xam ci sëriñ mooy aw askan, te dama koy wax waxati ko ne aw askan moom du dara lu dul fondement bu baax rek. Buñ la defalee fondement nag, yow ci sa jëmmi bopp yaa war a fexe def fa ay néeg, def fa salle de bain, def fa ay dëkkuwaay yu baax yoo xam ne ñi lay gane si ak ñi lay fekk si danga leen mën a dalal foofa. Waaye suñ la defalee fondement bu baax, nga jël fondement boobu yem ci fondement boobu dong, bu taw ñëwee ca ngay tawte, bu naaj ñëwee naaj wa ci sa kaw lay nekk. Kon daal doomi sëriñ wala kilifa dafa am jumtukaay bu war a nekk ci moom ba noppi mu door mën a def. Ndax damay wax ne ki nga xam ne defaruñ ko day mel ne ndawal gi nga xam ne xar mi nga xam ne dañ ko rey rek indi ndawal gi teg noonu, kenn du ko mën a jëfandikoo. Kuñ fekk nga koy jëfandikoo tam danañ la tam la neen. Waaye buñ ko defalee yee ci aju, yëf yi si seen yeeg yee ci aju, defar ci ñoom ba mu baax, def ci yee ci aju yëpp, buñ ko ñëwee teg ko, macha allah, danga ko mën a jëfandikoo bu baax a baax. Kon dóor yi bëri na lool, naa yem foofu ci dóor yi ndax day xaw a yaatu lool. Ñaareel ba tam ñi nga xam ne li Baye Habib wax ci biir, mu ñi nga xam ne seen waajur day génn àdduna, ñoom ñu toog palaasam, maanaam wuutu ko foofa. Wuutu googu nag léeg-léeg mu doon wuutu gu am solo, muy la baayam yoroon ci xam-xam ak la ci aju ak ragal Yàlla ga mu nekk ci moom. Waaye léeg-léeg tam fa baayam nekkoon sax dafa nekk, maanaam yaa fi sës daal moo ko tax a falu. Waaye xëy na la wàllum xam-xam ak la ci aju ak ci wàllum yar ak ya ci aju, xëy na yooyu yëpp manqué na ko bu baax a baax. Loolu nag day daal di dugg ca la Yàlla waxoon rek, fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaat wa tabaa'u sahwaat. Waaye nag fa sawfa yalqawna xayyan rek moo cay daal di dugg, ndax bëri aana ñoo xam ne bu fi seen waajur jógee doo doon kilifa, xëy na ñoom seenum njàng demewut noona, ñu daal di topp seen bànneex, commencé sànq julli yi ak ya ci aju, fa sawfa yalqawna xayyan rek, wal xiyaasu billah. Loolu daal Yàlla ñu ci Yàlla musal. Te yoonu murid dafa baaxoo loo xam dañ koo tàmba gis, muy koo xam ne waajuram dafa bëri woon ay Seex wala mu bëri woon ay taalibe yu mag. Waajuram doonoon ko ragal Yàlla, di jaamu Yàlla suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, tege ci yoonu siraatal mustaqim, di bay ak waaram. Ba Yàlla dogal benn bis mu jóge fa, taalibe yu mag yooye dem ca xale bu ndaw boobe yi nga xam ne moom la fi bàyyam bàyyi woon, moo xam 40 at la am wala 50 at, waaye bàyyam ñu fi bàyyi ñi nga am ay 60 at, 80 at. Boobaa diggante boobu diggante bu mat a jàpp xel la, bu mat a def ay taxaw seetlu la, ndax sa baay ñi mu yoroon doon leen yar, tegoon leen ci yoonu siraatal mustaqim, da ngay xam ne ñooñee sa baay duy na leen bañ fees, ndax Ci gàttal rek benn xissa bu ndaw bu ma ci nettali, ñi nga xam ne ñooy ay sëriñ su ndaw man ko war koo mën a jàpp xel, ndax li Baye Habib doon wax ci biir ne léeg-léeg danañ fi bàyyi koo xam ne mooy raw sax doom ji ci wàllum xam-xam ak Yàlla ak la ci aju. Leeral boobu may def foofu, dafa am benn sëriñ boo xam ne Yàlla da ko mayoon lool ay maqaama fa moom, mu doon ko ragal Yàlla, mën a tërbiye lool, mu amoon taalibe yoo xam ne tam tërbiye na leen bañ yegg ci Yàlla. Waaye doom ji moom topp ba kanam rek, fenn fu ne mu dem fa, toppatoowut baayam, ba Yàlla dogal mooy taawu baayam, baayam daal di génn àdduna. Mu ñëw nekk place bi baayam toogoon, taalibe yi nga xam ne moom la baayam yoroon ñëw jébbalu ci moom, doon ay magi jëmu yu bi jaaw. Ba benn bis mu toog, taalibe yi nekkoon ci baayam kenn ku mag ki ñëw, mu tëdd, mu koy bësal ay tànkam di ko upp. Waaye bi mu koy upp ba si yàgg mu am beneen taalibe boo xam ne ñëw na daal di joxe addiye ju duun, addiye joo xam ne daal duun na lool, duun na lool lool ba weesu duunaay ga. Ki nga xam ne mooy sëriñ bi nga xam ne moom la fi baayam bàyyi te matut, daal ne taalibe bi nga xam ne moo ko jox addiye ji, daal ne ko yow de da nga koy gën a man rek, moom daal na nga xam ne at mu jot, at mu jot, at mu jot da nga koy gën a man rek, moom daal da nga koy gën a man rek, da ngay gën a dolli ko. Fi mu waxee loolu ba dem, taalibe bi nga xam ne moom la baayam yaroon, nekkoon ak baayam ba faatu, ba baayam génn àdduna, mu ñëw ci doom ji. Mu waxee loolu, taalibe bi daal di génn, moom baay bi, moom kii taalibe bi nga xam ne moo nekkoon ak baayam toog di jooy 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 yu métti. Ki nga xam ne moo fa wutu baayam ne ko ah taalibe bi loo jooy, lan ngay jooy? Mu ne ko ah damaa gis lu ma jaaxal, ndaxte kii nga xam ne jox na la addiye ji, yow kat yaa ngi koy sant naan ko at mu jot da nga koy gën a man, at mu jot da nga koy gën a man, te kii la jox addiye ji nii nga koy sant naan ko at mu jot da nga koy gën a man, balaa bis bee del si mu faatu, balaa bis bee del si mu faatu, 3 fan moo ko dese ci dundam. Kooka daal di woolu taalibe bi, boobu fekk da doon bëgg a génnaat, mu woolu taalibe bi ne ko fii 3 fan bul génn. Bañ ca tegee 3 fan la taalibe boobu faatu, ñu denc ko. Kon ki nga xam ne moom la fa baayam bàyyi dara nekkut ci moom ba noppi, ma ngay bësloo ak a liggéeyloo ki nga xam ne dafa yegg ci Yàlla. Loolu tam dansele joo xam ne ju rëy rëy la, joo xam ne lam amoon ko néew ci jaamu Yàlla ak la ci aju yëpp mën naa delluwaat ci moom. Kon foofu tam foofu laa ci yem rek, tax dama doon taxliix rek. Waaye tam su ma ñëwee ci ak taalibe, damay jël, dama doon cité rek, jëloon sama kayit doon cité tomb yi Baye Habibou doon waxtaane, ma ci jël ay point point, ay tomb tomb yi nga xam ne dana dëppoo ak suñ xew-xew jamono ngir ñu mën caa waxtaan. Damay def ay taxliix rek, waaye maa ngi koy jéggalu bu baax a baax sax ci woroom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ci biir. Ak taalibe ni ko Baye Habibou waxee mooy lislaam, lislaam mooy ak taalibe. Waaye dañuy dem ba jàpp ne ak taalibe mooy sol yére yu rëy, tegale ay yére, mën a faaxar faaxari, mën a yor ay doll yu bari, foo waxe benn baat ñaari baat ñu daanu xaacu, fuñ di ñëw ci kanam sëñ bi di sukk ni bërëb, mel ne seen bëti um day damm. Loolu du ak taalibe. Dëgg la, xëy na baaxoo nañ ko xam ci taalibe, waaye ak taalibe li ci jiitu mooy la Sëñ Tuubaa jàngale woon rek, muy daa war a jàng ba dañ ak réer, xam bu baax fi mu teg tànkam. Ndax yoon wi dafa am yu ci am, muy ci taalibe yi ñii la ki nga xam ne dafa jàng lool waaye amut ab yar. Ki nga xam ne dafa jàng te amut ab yar, kooku daanaka seytaane juy taxaw la, ndax day am aw fit, lu ko neex def te doo ko mën a waar, loo wax mu ne andi lab aaya wala mu andi lab xadis, kooku seytaane juy taxawàllu la. Keneen ki ci des mooy ki nga xam ne dañ koo yar, dañ koo yar waaye jàngaluñ ko. Kooku itam daanaka bàyyi ma la, fuñ ko fekk dañ koy jariñoo, ndax duñ xam la baax ak la xaraam ak la makruux ak subhaat yi, du ci xam dara, dañ koy wommat rek comme xar, fu mu ko jëm mu jëm fa. Keneen ki ci des nag, ki nga xam ne Moo gën a bon mooy ki nga xam ne jàngut yaruwut, jàngut yaruwut, kooki moom miskin la, kooki yattim la, kooku moom mooy ki gën a bon. Waaye kon kan mooy ki ci gën? Mooy ki nga xam ne dafa jàng ba noppi am ab yar, kooku mooy ki ci gën, ndax lépp lu mu ciy dugg dana ci duggee ak xam-xam. Heure bu demee ba gisatut lu mu xam daal di taxaw. Ndax wax naa ko waxti ko, ndax ak taalibe du lépp loo xam ne rawat na suñ jamono ji, lépp loo xam ne sëriñ bi digal na la ko ak lu mën a doon da nga ko war a jëfe, déedéet, du suñ jamono ji. Ndax li tax loolu, ñi mat ay sëriñ ñi ngi fi, waaye niiw na lool, niiw na lool, niiw na lool ca melokaan ya ak anam ya ak yi ci aju. Ndax damay faral di wax ne tam bépp sëriñ boo xam ne yaa ngi gis taalibe tam, am na taalibe yoo xam ne benn la tax ñu topp la, dañ laa gis bëgg la rek ngir sa jëmm lool rek. Am ñoo xam ne la tax ñu topp la muy xam-xam ji nekk ci yow. Am ñoo xam ne li tax ñu topp la muy sa dëggu rek. Kon taalib yooyu yëpp da nga leen a war a xàmmee. Ki nga xam ne nag daf laa sopp rek ngir sa jëmm rek, kooki da ngay wattandiku di toog ak moom lu bari, te ngay wattandiku lu mu la wax nga di ko jëfe, lu mu la wax lépp nga di ko jëfe, déedéet. Ndax kooka daanaka li ci ëpp du la wax mukk loo xam ne lu lay naqare lay doon. Kon loolu tam lu mat a jàpp xel la. Ak taalibe daal ñu koy tënk, man boog fi ma teg ak taalibe mooy ki jàng ba daj ak réer, waaye boole ci ak nite. Waaw, Sëñ Tuubaa daa bëggoon ko nite, waaye sol ñetti xaftaan tegale ko di fëxër fëxëri, yor ay dollu, xëy na waxtu julli yi sax doo ko matale. Ñaareel ba, lépp lu sëñ bi wax ak lu mën a doon nga ne des ko war a jëfe, ak lu mën a doon nag, donte ak ma Yàlla nga ne da nga ko war a jëfe. Te mu bëri ci sëriñ si ñoo xam ne ci jamono ji ne ko Sëñ Tuubaa waxe woon, ay foqook lañ, ay fiirkat lañ, luñ fexe ba yóbbu seen kër, dundal seen njaboot, ñoom ñu dund ci teey seen bakkan ci lañ nekk. Kon loolu tam lu mat a jàpp xel la, lu mat a taxaw seetlu la tamit. Ak taalibe daal man ni ma ko jàppee mooy ak taalibe daa war a nite ginnaaw bi mu jàngee ba dañu réer. Ndax Sëñ Tuubaa waxoon na ne njëlbeenu nit ki, njëlbeenu murit muy ko bëgg Yàlla, li mu war a sàkk muy tawxiid, muy wiital Yàlla, muy wiital Yàlla. Ginnaaw bi mu xamee wiital Yàlla ba noppi tam mu jàng fiq la ci aju yépp, ginnaaw bi mu jàng tasawuf, xam tasawuf bu baax la ci aju yépp. Kookii man kookii laa jàppee ab taalibe, waaye du xëfër xëfëri mbubbuy rëy fu sëñ bi waxee ñaare baat ñetti baat nga daanu jël xaacu, déedéet. Te bu mu ñëwee itam ci Baye Habib, delluwaat tuuti ci ginnaaw li mu doon wax ay dóor, am na ci xeetu sëriñ soo xam ne seen taalibe yi nekkal dañuy teg ak ñoom ay dil ci biirum néeg, ne su ma génnee bu ma waxee nangam ak nangam na ngeen xaacu yuuxu, wala ngeen wax ne nangam ak nangam sëñ bi gis na nangam ak nangam. Bu ko defee ñi ci bitti xaacu yuuxu ñoom itam dóoru, te loolu ay dóor la. Am na ci ñoo xam ne dañuy dem di wut ay xeetu njabar yu bon ba nit ñi buñ leen gisee dootuñu ànd ak seen sago, di daanu di yuuxu di xaacu. Loolu dug taalibe, loolu dug taalibe. Kon mbokk yi, ci taxliiqu wàllum taalibe tam foofu laa ko yemale, ndax maa ngi jégg lu baax nag ci guddal yi, dama doon taxliix rek, ndax Baye Abibu tey dafa indi tomb bu am solo, te bu baaxee rek lépp baax, waaye bu yàqoo rek lépp yàqu, muy suturaalante ak diggante taalibe yi ni ñu war a def ak dóor yeeg yi ci aju, muy tomb bu am solo. Xam naa maa ngi ñëwaat ci beneen tomb gàtt bi. Mu ñëwaat ci faaqidu shay'in laa yuxti yi nga xam ne moom la Baye Abibu wax, muy lu am solo, lu mat a jàpp xel, ndax nit ki lim amut mënu koo joxe. Te li nga xam ne dinaa ko ci tënk muy rawat na sëriñ si bari aana loo xam ne faaqidu shay'in laa yuxti da ciy feeñ bu baax a baax. Ndax dafa am benn mbokkum taalibe moo xam ne dafa am benn sëriñam boo xam ne day wër di dem ci bitim réew di def ay tournée, waaye taalibe bi Yàlla da ko doon koo xam ne da koo xiir ci xam-xam, muy gëstu bu baax. Ba benn bis sëriñ bi ñëw, mu génnee ay tiiram ñëw ci sëñ bi ne ko dama bëgg daal aaya sàngam ak aaya sàngam nga defal ma ci ay leeral.
Ndax am na yu ma ci ump daal, ndax yaakaaree ko mu génnewaat ay xadis, génnewaat ay masala yoo xam ne yu wuute la, ngir di ko ci laaj xalaatam ak lu ci diine wax. Waaye faaxidu shay'in la yu'ti, da ko daan ne dajaleel mboolem masala yépp, dajaleel ma ko, dencal ma ko, su ma fi ñëwaatee dinaa la ko tontu, boobaa lay gën a leer, damaa xaw a kii. Te booba da ko yurut, daa nekkut ci moom, ndax bu fekkonte ne loolu yi nekk na ci moom ca saasa lam ca man doonte teewlu lépp, dana ko ci wax benn wala yaar wala yett wala yent. Kon li ci ëpp tam ñi nga xam ne ñoom la ñu topp, li ci ëpp lañu waroon a jàngee jàngatuñ ko, moo taxit taalibe yi ci ëpp di sànku. Te léeg-léeg da ngay dégg ci yoon wi ñu ne yoon wi du am njàng ak taalibe la. Ak taalibe ak njàng, li ma waxoon ci ginnaaw, man moom mënuma leen a xàjjale. Nit ki daa war a jàng, ndax bu jàngut du amuk taalibe. Képp ku amuk taalibe rek, boo ko xoolee fekk nga xam-xam nekk ca moom, ndax moo koy xamal yoon woom war a jaar, moo koy xamal tam yoon woom war a moytu mu wattandik ko. Waaye sëriñ si ma dee wax ci sama bopp laa koy tàmbalee, baya bi bu tom bu am solo nga indi. Bu mu ñëwaat defaat tuuti ak taxaw seetlu. Mbokk yi, xam naa ne xaar leen ma tënk ko fii, ndax maa ngi jéggalu woroom xam-xam yi ci biir yépp rek, ndax yi ñu bëggoon a tënk yépp bay abibu leeral na yépp, macha allah, di sant ñëpp. Waaye daal xalaa kulli xaalin war nañoo defaat ay taxaw seetlu te gën a jàppaat xel bu baax yoon wi ñuy jaar, ndax man de damay wax ne nit ki, nit li tax ñu koy topp di jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tereem mooy mu teg tànkam ci yoonu siraatal mustaqim rek. Waaye dëgg ma la sa yoonu bopp ba pare yor mbooloo mu du jeex, lu mat a def taxaw seetlu la. Bu ñu xoolee ci suñ jamono ji ñu nekk, li fi ay kuréel yuy woote ne dañoo bokk ci yoon wi, boo xoolee ko ci gën a néew li mbooloo dana yor ay junni junni mbooloo. Te man am na ci ay kilifa yoo xam ne yu ma xam lañ, leer man nañ ñi, waaye heure boo xamee ne ñi ngi bëgg a discours damay rus, heure boo xam ne ñi ngi bëgg a wax ci mbooloo lu jëm ci alxuraan wala lu jëm ci xam-xam damay rus, rawat na alxuraan, ndax duñ wax mukk ñaari baat wala ñett wala yenti baat ba jëm juróom yaari baat te duñ yàq yàq yu metti sax, te muy doon loo xam ne lu yéeme la. Ñaareel ba ñuy wax ne mujj di wax loo xam ne mu xaal lay doon, mu doon loo xam ne mustaxil, lu jomb lay doon, ndax loo xam ne Yàlla jox ko woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci saaxir. Boo xoolee tam Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim ci zaahir gisuñ ko, yow nga ne suñu boroom defal na la ko, loolu ak waru la, ak waru la. Waaye li ci ëpp ci sëriñ si dañuy wax ne njàng ma nga xam ne moo waroon, njàng ma nga xam ne moo waroon seen diggante ak seen boroom, njàng mooma la sëriñ su bëree bëri defut. Moo waral kon taalibe itam faaw li ci ëpp dañuy jéng rek. Moom la waykat ba waxoon, sëñ Bay Jaxate su mu jumut, ne li waral taalibe yi bon bëri, sëriñ si bon dañoo bëri. Loolu itam lu mat a jàpp xel la. Sama sëriñ si maa ngi jéggalu baax a baax, réseau bi xawoon a daw, waaye dama doon taxalix rek. Xam naa fi may tëj itam muy waxtu julli yi, Baay Abibu laaloon na ko, doon na tam lu am solo, doon na lu am solo lu mat a jàpp xel, ndax waxtu julli jot nga sëgg ci WhatsApp wala nga sëgg ci dara rek teen ca, doo dem ca la nga xam ne moom la Yàlla digal. Loolu mat a jàpp xel la, ndax damay faral di wax ne nit ki bu ko mbiri boppam gënee ñor ci Yàlla, dese naa doon ab jullit. Ndax boo amoon ab rendez-vous Ndakaaru, ñu ne la 4 heures wala 3 heures da nga fa ñëw, noo mën a def da nga yeewu. Waaye Yàlla na la 6 heures wala 5 heures na nga jóg jullil ma, wala waxtu sàngam na nga jóg jullil ma, nga lànk doo ko def. Te bu doon rendez-vous doomu aadama la, nga bay ca sawaar kem na nga ko mane. Loolu itam ak waru la goo xam ne gu mat a jàpp xelati la.
Wàllum groupe yi nag lim ci wax, am na ci groupe yoo xam ne nanguwuñ lim doon wax ne bu waxtu julli jotee ñu yëgle ko fa, lépp rek ñàkk xam diine rek, ñàkk xam diine. Ndax buñ demee ba groupe WhatsApp benn bu ne da nga ko gis, benn bu ne da nga ko dégg, waaye ay werante rek fay nekk, kee waxlee, kee bàyyilee, kee indilee, kee ne déedéet, loolu amul njëriñ. La ëpp njëriñ daal mooy ñu fexee ñoŋal suñ diine, xam ne suñ diine jii mooy diine lislaam, bañ ci am genn complexe, benn complexe daal ñu bañ ko ci am. Ndax wax naa ko démb rek ci aaya boobu ne nañ xam ne diine ji ñu yor mooy gën diine gën ci diine yi. Keneen ko fi sàkku jeneen diine jurut diine lislaam tam ëllëg suñu borom duñ la ko nangul. Kon maa ngi siyaarewaat ñi doon yëglu ñëpp, ku ci mel ne sëñ Modou Silla, Baye Manta Amar sama sëriñ, sëñ Moxtaar Ndiaye, sëñ Modou Diop, sama sëriñ si jibi yëpp, Baye Habib maa ngi tuub bati bu baax a baax de, sëñ Modou Mbacke Touré sama sëriñ, sëñ Moustapha Mbacke ñëpp. Ab donga la woon rek boo xam ne da doon def taaliq rek ci jàngaleem Baye Habib bi, ndax am solo gum am solo rek moo taxoon ma ci taaliq. Waaye lu ci jub fa Yàlla la, lu ci dëng ci man mu gàtt xel mii la te xam-xam bi néew lool. Maa ngi koy tuubati bu baax a baax. Jërë ngeen jëf. Yaxfirullahu lana wa lakum wa lishaa'iril muslimin, amin.
Jazakallahu xayra jasaahi sëriñ Xaadim Lo. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yal na Yàlla bari sa kem te wax dëgg Yàlla lii moom day lu am solo. Lii nag mooy am xel, am xel day taatan ci moroomu xelam. Bu ñëwee nag mu indi ci loo xam ne day mel ni ñaari ngàddu gura yoo boole mu mat ab doom. Waaw, gis nga, Yàlla Yàlla guddal sa fan. Taxliq bi am na solo lool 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 lool. Waaw, wax dëgg Yàlla sant nañ bu baax a baax a baax. Yàlla Yàlla boole nu fay nun ñëpp. Tayib,